Jërëjëf mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi ñu suivre, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen kontaane. Mbokk yi, saa su ne comme ni ñu koy defee ak yéen ci sunu ay émission, tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Diamaguène. Yaakaar naa buñ fi ñëwee miin nañ ko, ñu ñëw fi seet si champion muy bokk ci espoir yi nga xam ne yaakaaru Diamaguène lañ, bokk ci espoir yi nga xam ne yaakaaru làmb lañ, muy Laurent Ndiago di rakk ci Liss Ndiago. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam parce que gars yi namm nañ ko, ñu ngi koy laajte ana Laurent. Loolu moo tax ñu jël si ko tey, bëgg a waxtaan ak moom lan lay waajal ak promoteurs yi, lan la ñuy waajal ak moom. Dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki am internet di koy seetaan. Loolu maa lay nuyu di la siyaar.
Ay ak galas, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Mariam bu sell bi, di sant samay ñaari waajur, waaw, di bëgge abu sama lonko ak dam, xam nga, di bëgge jàmbaar yi ak mafia bi nga bàyyi ci biti nii, yee, di bëgge ñëpp daal, waaw.
Macha Allah, Laurent, gars yi namm ko, di ko laajte foo tourné ñu ne ana Laurent, ana Laurent. Sa sortie gars yi yàkkamti ko, lan moo la tënk boobu ba léegi?
Ndeysaan, waa gars yi moom dañ ma bëgg quoi, waaw, dañ ma bëgg, mais nag tamit xam nga làmb doxewul noonu, ndax génn nañ deux fois tegle ko ñàkk, ñu xool xam ne daa am tur yoo xamante ne nii mi ngi seen ñu war ko mën a fattu quoi si buñ gars yi jàppale, ndax ñi ngi neexal di ambiance, mais suñu làmb daa tar quoi, dafa métti. Yee, sama làmb man kese maay demal sama bopp ak samay boyu ndaw, du staff du dara, aw ma staff, aw ma dara, comprendre nga? Waaw, te tamit am na ñoo xamante ne nii yee man dama doo ànd ak booy di ko dund ak ñoom mi métti quoi. Yee, ku ñëw nag boo nangoo ànd ak booy teg ñu si axe, bu dee yaañ mag di ñu jiite teg ñu si axe, comprendre nga? Yee, dañ si ànd ak yow quoi, comprendre nga? Mais tey jii nii xam nga boo nee na booy puus ñun ñu ñëw, loolu day xaw a mais day doon genre war. Léegi nag bu ma xawee bañ lool, yow mun nga ma dund benn rancunier boo xamante ne doo ma bëgg may daan quoi, pour nga ne waxoon nañ ko lii mu bañ di def lii quoi.
Tere nañ ko ñii mu bañ.
Noonu la demee nag. Moo tax xam nga rek sama làmb man maa xëy géemal sama bopp nag, day tar torop, mais tamit waaw, lu dul Yàlla neen la. Daa xaw a doy waar rek, bu ñii di gas ñii di suul, du xóot, day yaatu quoi. Waaw, mais lees waxul.
Macha Allah.
Sëñ Fall.
Tey fi nga waxee ma déggee fa mooy Laurent tey andi démbam bëggu leen a bàyyi. Te fi sa làmb toll am nga tur boo xamante ne si sa jàppale tollul noonu. Est-ce que ñooñu war lañ ñëw jàppale? Est-ce que am na lu tax ñu lay seetaan ba nga toll fi?
Waaw, man nag tey jii nii ba may demal sama bopp boobu ba tey maa ngi demal sama bopp, comprendre nga? Ñoom comme tey jii ba muy métti kenn faale woon, booy ñoo si doo sonn. Boo ñëwee boo àndee ñoom, man maa leen di njëkk ne bu dee kii moo la mag da nga koy jox lim moom yaa moo lay diriger force. Mais mënuma leen fi jële carrément teg fi ñeneen, non non, bu ma ko defee Yàlla naa gëj a am ndam. Comprendre nga? Mais tamit ñu bëgg loolu da leen di jaral. Waaw, ñu lay fàqatal ak lu ne.
Te ñu lay jege lay doon.
Waaye doo ma bàyyi yow. Yàlla noppi na quoi, bilaay sama làmb yow gis nga nu may daanoo nii sax. Bu dee am nga mental bu baax wala mun nga gis.
Dëgg la walaay.
Dëgg la nag, lu waaye def mun antu rek Yàlla la neex quoi. Mais man doo ma dóor, doo ma def dara. Damay def nii ma daanu wala ma arrière ba daanu, comprendre tuma dara si làmb. Te man jàmbaar laa saa barki leeru Alxuraan, góoroo góor bu ñu tëjee si néeg, billaay wallaay ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Waaw, ndax xam naa lu nekk si man. Waaw, mais tamit waaw na gaay di géem rek, àdduna Yàllaa xam moom quoi.
Mais est-ce que ñoom toog nga ak ñoom waxtaan ak ñoom pour naxante ak ñoom pour ñu ñëw ak composé ak booy?
Man saa yi fii ku fi nekk dund naa lu rafet. Barki leeru Alxuraan. Waaw, man maanaam nii làmb amul. Ñun ñëpp ay toog. Waaw, ñooy fere, ñooy ku am sa yitte, barki leeru Alxuraan mu doon sama yitte. Waaw, loo soxla si man yaa ko fa am. Lu waay bëgg si man moo ko fi am, comprendre nga? Mais làmb daa sew quoi. Waaw, tamit waaw naa maanaam bañ bëggul quoi. Waaw, billaay bañ bëggul. Waaw, te defoo leen waxoo leen. Mais Yàlla day àtte ñu deewagul quoi.
Mais fi sa làmb toll ba nga génnee ci combat ba léegi, tey li nga expliqué dégg nañ ko muy ay détails.
Mais promoteurs yi proposé nañ la ay adversaire
Waaye promoteur yi chaque jour rek mais woo, amul jour bu ma promoteur dul woo.
Ok.
Barki leeru Alxuraan.
Pour proposer adversaire.
Waaw, amul jour bu ma promoteur dul woo.
Mais yow yaa téye sa bopp.
Barki leeru Alxuraan.
Ok.
Waaw, te tamit buñ waree génn bëri dañuy bëri, ñun làmb mooy suñ métier.
Waaw.
Dañ si war a teral ñu bëri.
Ok.
Waaw, surtout tamit war si teral sama mère quoi. Man bu ma góorgóorloo tuuti am li ma bëgg, sama mère daa liggéey sama kër baay.
Ndeysaan.
Barki leeru Alxuraan, sama mère képp fii kii góor mooy fóot sa yére ba nii.
Ndeysaan.
Day fóot bay fóot si ñuy jiital ñun, te ñun ñëpp ay mag lañ.
Ndeysaan.
Waaw, comme tey jii nii ñun buñ góorgóorloo tuuti rek après dañu am luñ bëgg quoi.
Ok.
Yee, waaw.
Ok. Nga nekk ci làmbu ak sa frère muy Liss. Tey gis nañ moom mi ngi ci combat. Tey chaque jour ngeen di wax situation kër gi, situation kër gi. Boobu ba léegi affaire yi daa mel ne dafa des.
Non, affaire yi moom desul quoi. Affaire yi moom gaan instant bi mooy loolu. Mais Yàlla baax na daal. Waaw. Yee, làmb, waaw, làmb la rek mënu leen.
Mu mel ne Laurent am na lu nekk ci moom lu mu war a dégager, lu mu war a génne te mënu ko génne, lan la?
Non, dégager comme lan. Yee, làmb la rek, dañuy làmb rek. Yee, tey jii nii xam nga leen dafa am situation bi changé, maanaam comme day fekk maa ngi xam nga bokkutuñ manager quoi.
Ok.
Yee, moom Aline Gueye mooy manager, man damaa nangu sama licence ci Aline Gueye.
Ok, yow en ce moment kan mooy sa manager?
Aline Gueye du sama manager quoi.
Moo boo ménage.
Voilà, naa maa yor sama licence, maa ko téye.
Ok.
Comprendre nga? Yee, bu ma demee ba xool ku dal sama xel ma jox ko ko quoi.
Ok.
Waaw.
Mais Laurent Ndiago ménagère yi ko bëgg a yor bare.
Waaye yow doo ma bàyyi. Man xaritu ñëpp laa. Yee, xaritu ñëpp laa quoi. Mais man bu ñuy ànd da nga koy teg ci yoon. Waaw, man gor laa quoi. Bu ma nee yow la, yow la, mais doo ma jàppee benn nit boo xamante ne nii nit bu warut a tekki la. Man yu damaa nekk ci yoon. Waaw, li ma làmb mën a may, am na boo yoo xamante ne bëri nañ lu bëri làmb mënu leen ko may.
Ok.
Man gungewuma làmb, damaa bokk ci làmb. Waaw, man comme tey jii nii am na loo xamante ne nii boo ma ko naree dund, non jot na ma jëli élan xool. Waaw, tey jii ñun ñëpp suñuy magu bopp lañ, comprendre nga? Am na loo xamante ne nii naaj dañ ko war a teg ci yoon rek mu jeex quoi. Yee, mais doo jël sama business ba pare di ma utiliser, lu ma xewle doo ñëw, comprendre nga? Waaw, di neew ma ci gàm boobu quoi. Waaw, ba pare bu moo leen taxee nga mooy loolu.
Macha Allah. Ok.
Waaw, kot quoi.
Mais lamb fi mu toll fii ci Diamaguène, ñu gis ne Diamaguène goxu lamb la. Bu yàggul Siteu génn na fi dem bëre ji combat royal. Suñu borom dogal mu ñàkk. Mais tey est-ce que Laurent toog bi mu toog te du bëree du am lu mu koy yàqal?
Non, yàqaluma dara. Man gëjumaa bëre. Man gëjumaa bëre di.
Waaw, mais bi nga génnee ci sortie bi gars yi dañu doon xaar est-ce que Laurent du amaat beneen sortie, parce que ñu ngi doon sa combat ak Malaw.
Waaw, nice ba tey ni amaana ay problème kaseeg yooyu noonu sax moo ko tënk te si maalaw la yéexe quoi.
Moo ko tënk. Ok.
Yee, si maalaw la yéexe. Man bëre mooy sama métier.
Ok.
Def ma dara.
Ok.
Waaw, làmb mooy sama métier quoi.
Mais balaa ngay génnaat di jël combat, est-ce que laajul comme ñi ngay wax ñooñu nga woo leen toogaat ak ñoom waxtaan ak ñoom?
Comme woo comme ñan? Man maa samay booy ñi ma daa yóbbu sax bu ma ñëwee ñoom ngay gis.
Mais say booy am na ñeneen ñu bëgg a ñëw dugg de.
Waaw, ku bëgg a ñëw na ñëw. Yee, ñoom ñëpp ko fi am ndax tey jii nii yee ñooñu maa ñoom ñun ñi ñëpp ñoo yem.
Ok.
Waaw, ñun ñëpp a yem quoi. Mais am na loo xamante ne bul si jaay ngand ngandloog yooyu noonu quoi, di ñoddi.
Te booy am na lu ñu la mënal lu am doole. Waaw.
Non, man duma daw peloton.
Ok.
Waaw, man bu ma ñàkkee si laay gën a gëm sama bopp.
Exact.
Waaw, si laay gën a doon jàmbaar.
Dëgg la.
Waaw, man bu ma xamee danga may xeex ba ma ñàkk, du ma ñëw si yow. Dama koy jaayante ba am.
Même lu mu metti metti.
Lu mu métti métti, déggoo li ma la wax. Man may gis nga may dund business, di ma dund ay affaire.
Ok.
Mais safuma quoi.
Ok.
Man Yàlla rek a ma yéem. Waaw, man jàmbaar laa moo tax quoi. Te jàmbaar laa nekkul da ngay toog nii rek di ko wax. Waaw, waaw, ñun Yàlla noppi na quoi.
Surtout. Ok.
Waaw, ay góor yu dëgër lañ, barki leeru Alxuraan. Ñun lu ñuy dund am na ñu ko doo dund ci làmb. Waaye dañuy bàyyi barki leeru Alxuraan, damm nañ fi laafu ku ne.
Exact.
Waaw, sama laafa dambagul rek.
Ok.
Waaw.
Ok. Mais tey Diamaguène fii ana autorité yi fi nekk war a jàppale mbër yi, ana ñu?
Waaw, naa jàmm gën moom gisuma fi autorité quoi.
Yee.
Am combat kon amul ku lay jàppale ci billet, ci kaar ak
yooyu. Yàlla musul am fii si jàmm gën bi nii.
Mbër bi mooy déplacé mooy nem lépp.
Waaw, man moom sax même bu ma amee làmb am naa yeneen nit yoo xamante ne ni dañ may jàppale quoi.
Fii lañ nekk wala?
Dëkkuñu si jàmm gën bi nag. Ba si diaspora beeg ñëpp dañ may jàpp. Man saa nit ñee ma bëgg. Waaw, amaana nag yow ñeneen mun nañ la bëgg di sonn si yow. Yow nga dëkk si pukkus bu ndaw. Man bu doon maanaam fii ma dëkk kese may support, waxuma jàmm gën si koñ bii ma dëkk kese. Bu ma demee stade, stade bi day yaraax. Mais yow boo ñëwee stade da ngay gis ni mu demee. Mosuma ñëw stade bu yaraax. Damay diw stade ba mooy loolu, comprendre man lu may support rek même bu dul ko njaago dëkkul jàmm gën kese quoi. Waaw. Yeah.
Ñu gis seen mag Siteu, ni ma ko waxee woon sànq, mu xëccoo ji woon couronne bi, Yàlla dogal mu ñàkk ko. Démb la recours bi génn bi mu déposé woon. Noo defee jàngat bi bañ delloowaatee Modou victoire?
Waaw, ndax yéen ñi doo rapporté, yéen xam ngeen nu mu demee, seetaan ngeen làmb gi, xam ngeen sit quoi. Waaw, tey jii nii yéen boo leen jugé wul rek maanaam da ngeen boycotté quoi.
Mais règlement dafa am na.
Waaw, comme coojuwul léegi Modou Lo Yàlla naka ndam li jik, ñun ñu nekkaat suñu bopp, nekkaat si yeneen affaire quoi, si yeneen làmb quoi, ndax
Mais affaire nag Laurent boo ko bëggee jël teg ñu ko nii nag ñuy tooñ.
Waaw, léegi nag teguma leen ko de saa, mais yéen daal yéen ay wax logique bi si yéen la nekk, comprendre.
Règlement dafa am.
Ñëpp boo leen waxandoo woon léegi ñu jox si te ndam, mais Modou Lo lañ ko jox. Yàlla naka ndam li jik, ñun ñi ngi suñu làmb, ñi ngi waajaat quoi, na waajalaat ba waaw, am na yeneen ak yeneen a ngi si kanamam.
Mais bu ñu waxandoo te règlement waxul li ñu wax.
Waaw, naa booy règlement yi doo ma déglu ba yow.
Gis Pokola amoon na fi de.
Déglu ma rek laa la règlement yi.
Waaw.
Comprendre nga, maanaam day sukkandiku si kàddu nit ñi.
Règlement CNG.
Barki Allah ji fàllu, yéen ñëpp boo leen waxandoo woon dañuy jox si sa ndam. Mais ñii bu ñu waxee fii ñii wax fii bokkul quoi, après day indi jaxasoo.
Ok.
Mais après CNG mooy décider rek. Mais tamit waa loolu passé nañ ko gi nga man lu nekk sama ginnaaw nii sax day xaar quoi. Siteu nan xool lu nekk si kanamam.
Ok.
Yeah.
Mais Siteu ni mu bëree keroog, est-ce que fi mu jëm loolu la laaj?
Siteu daal, Siteu fu mu egg nii Yàlla naa fa egg quoi.
Boo fa yeggee ni muy bëree ngay bëree.
Ah, Yàlla naa fa egg rek. Fu mu ne nii eggaguma fa di conseil ku egg foo xamante ne nii man eggaguma fa.
Mais yaa ngi koy seetaan.
Ay yow déggoo li ma la wax. Yàlla noppi na daal. Siteu jàmbaar la, góor bu dëgër la.
Loolu kenn wérante.
Waaw, comme kay nice nay wuure rek. Affaire la góor la rek saa yi fii moom ah. Tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ. Dóorante la rek ak songante ak daanante.
Ok.
Amul leneen.
Ok.
Yeah.
Fi làmb toll, coow làmb noo ko gisee? Làmb instant bii nii xale yi ñu ngi bëree, Laurent Ndiago ay moromam ñu ngi ñëw, phénomène yi gën a génn, noo ko gisee?
Non, man moom fi man li ma Yàlla sédd sédd na ma ko ba pare. Bu gone yi di bëree di def lu ne man daa am li ma Yàlla may.
Ok.
Dew ma si sëriñ mu may ma ko quoi.
Ok.
Yee tooguma kenn mu may ma, comprendre nga, waa ndimbalu Yàlla la quoi. Léegi loolu noonu nit mënu si dara. Booy nañ bëre 70 combat nga xool. Saa man 5 combat rek laa bëreegu.
Yow fi nga
Barki leeru Alxuraan. Waaw, te amul booy bu ma ëpp kase si booy bi.
Yaa ngay laaj.
Waaw yow Yàlla noppi na loolu noonu, ñi ngi sant Yàlla rek saay bilaay làmb kenn xamul lan la. Yee.
Mais MMA bi gars yi dugg nañ ci temps yi de.
Waaw, gis nga léegi da loolu da lay jàngal ne.
Waaw.
Waaw, man moo loolu quoi, am na nu mu demee quoi, maa ngi sant Yàlla ndax tey jii nii ba réew dañuy xool si Laurent ba si communiqué ak lépp.
Waaw.
Waaw, di neexal ak lépp. Waaw, dañ may roy quoi.
Ok.
Tamit waaw, bu ma doonuloon dara duñ ma bàyyi sa xel ba may roy, am na ñu ma fi jiitu fuuf.
Ok.
Kenn bàyyi leen naan quoi.
Ok.
Yeah.
Bërgi dem seetaan nga Abidjan signature yi fa.
Waaw, seetaan naa waaw.
Boo gisee Omar Kane Reug Reug Boy Niang.
Waaw, lépp làmb la rek, mënul wees lu dul làmb, Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm. Yeah.
Mais gars yi wax ni Boy Niang moo ëpp doole, taxawaay bi gis nga la.
Non, man moom ñaar ñu bëreegul moom. Comme gars yi léeg-léeg ñu naan la jinee mën dëmb. Te mosoo fekkee seen xeex.
Waaw.
Comme dangaa faral jine rek. Jine mënul dëmb.
Dina mënul dëmm de.
Ah, lan mooy jinne mën dëmb? Jinne fan la mënee dëmb te fekkee woo fu ñuy xeexee?
Yaa neen jërul wax magum jëm.
Ah njool, jinne moo mën dëmb te fekkee woo fu ñuy xeexee. Kenn mënul. Voilà, kenn mënul.
Gaa yi ne jinne mën dëmm jërul wax magum jëm.
Ah, jinne mënul dëmb. Kenn fekkeewul fu ñuy xeexee.
Ok.
Ku ko fekkee na génn ne maa fekkee jinne ak dëmb di xeex.
Waaw, loolu de.
Waaw, nga xool ku mën ku waa. Waay.
Loolu wër doo gis ko ko fekkee.
Ay yow doo ko mës a gis, comme maanaam ku ne jinne moo mën de, jinne nga faral. Man dëmb mën jinne, dëmb laa faral.
Waaw,
Waaw, kenn mënul, xeex la rek.
Yee.
Mais Ada Fass Lac de Guiers 2.
Waaw, ñoom Yàlla na leen Yàlla may jàmm rek ñu bëre ko si jàmm si fair play, que le meilleur gagne.
Gars yi ne Ada Fass dafa créer bruit noo ko.
Waaw, mais loolu yëpp si làmb la, làmb loolu la soxla. Waaw, boo bañee bruit yi da ngay toog sa gaale, lépp làmb la. Waaw, Ada Fass bruit boobu noonu da see toll, da kaa war a def. Waaw.
Ok.
Yéen Lac de Guiers tamit mbër bu mag la ko waa Ada Fass warul di def bruit mu ko siy topp.
Ok.
Waaw, moom moo ko may sens. Bés bi si Ada Fass la war a rëy, mais warul rëy si Lac de Guiers.
War a bàyyi lépp Ada.
Waaw, mais làmb la.
Ok.
Ada boola deret bi day circuler te mbër dëgg la. Yee.
Ok.
Waaw.
Ngeen am combat yéen ak Lac Rose de.
Waaw, lépp làmb la rek, comme lii ma wax ni yëpp lépp làmb la. Nga maanaam làmb mënul wees lu dul làmb.
Yéen ak Lac Rose coow lii. Gars yi ne non, est-ce que mën ngeen tànn Lac Rose?
Mënul wees lu dul làmb. Barki Alaaji Fàllu, lépp loo fi gis làmb la. Fii ku jël sa avance morom mun nga daan sa morom. Waaw, ndax bu dee mbër ak mbër kese Yàlla bu si maanoo moo lool, mais waaw Yàllaay may ndam. Waaw, lu Yàlla may nit mu jël.
Ok.
Yee.
Laurent fu mu toll ay supporteram namm nañ ko.
Waaw, nañ ma xaar rek maa yow, maanaam rukk yi senni foog ñu fatt ko.
Ok.
Voilà, foog ñu fatt fépp ba pare.
Door a mën a génn.
Waaw, te xam naa léegi nii incha allah fii ay semaine sax sama làmb taxaw.
Ok.
Waaw, di jéggalu ñëpp nag bu dee dañoo juum.
Ok.
Waaw, di ñaanal tamit xam nga sama benn jigéen Xadi Jàllo.
Ok.
Bilaay yow xaar bi yàgg na ko waa, mais naa li nga muñ moo ëpp lu ngay xaar.
Ok.
Xadi Jàllo yow léegi day jeex.
Ok.
Jàllo jéere bi yow ku baax nga bilaay. Waaw, dund nga xaar ñëpp mu rafet. Waaw, yow day jeex léegi nii gaan Jàllo jéere bi nii ah. Ay ka bilaay di bëggee waaw tamit sama jàmbaar yëpp barki leeru Alxuraan. Di jégalu nag bu dee dañoo juum si kàddu yi ñuy jégalu.
Lépp rafet.
Waaw, gis nga barki Allah gi fàllu, maanaam ñun lu ñuy dund dañ koy wax.
Lépp rafet. Dëgg la.
Waaw, ñun kenn duñu sàkk loo waaw loo xamante ne nekkul si ñun.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun bonuñu, nit duñu bon loo.
Dëgg la. Dëgg la.
Man mbër sax laa la wax bu teglee deux défaites, comprendre nga, bu waree bëriwaat dama koy yéene ndam même bu dëkkul jàmm gën. Voilà, wax laa lay wax nag.
Yow sa xol moo rafet.
Soxoruma, bu ma doo jéem a soxor sax soxoruma.
Dëgg la de.
Barki leeru Alxuraan, góoroo góor maa leen gën a yàqu, mais damaa soxorul quoi, soxoruma.
Macha Allah.
Waaw, fa la réew mi toll quoi, waroo soxor. Waaw, man soxoruma, yéenewuma kenn lu bon. Bu ma yéenee nit lu bon Yàlla naa si jiitu. Barki Allah gi fàllu, bu ma yéenee nit lu bon Yàlla naa bañ a taxati ngemb. Bu ma yéenee nit lu ñaaw Yàlla naa si jiitu. Barki leeru Alxuraan.
Yow yéen woo kenn lu bon.
Waaw, yéenewuma kenn lu bon, mais tamit waaw nice mooy loolu.
Nañu rafetal. Noonu la demee.
Voilà, sëñ Fallou rek.
Dinaa ñëw ñu tàggatoo, xaaral ma jël sa mbër bi nu mu tudd.
Waa jël ko, kii mooy Abu daan na sora boy.
Awu bëgg naa la.
Maa lay fay.
Naka mbég mi?
Sant Yàlla muñ ak moytu rek.
Mais booy dégg naa yaa daan sura mbër.
Déggoo sa waay, ñun dañuy làmb de. Wallaay dañuy làmb. Waaw, ñun nag ñoo ngi si,
Ak sura mbër keroog nu mu def booy doom bay géey bi.
waaw, ñoo ngi si àll bi di def lépp. Waaw, mais Yàlla baax na naal bu ñu waree wàcc si ñëpp xam ne nañ wàcc incha allah.
Mais sa làmb fu mu toll nii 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 ci arène bi.
Waaw, instant bi ñoo ngi si kawam bu baax. Ñoo ngi si kawam.
Ok.
Bu ñu waree wàcc rek nit nañ xam bu soobee Yàlla.
Jàmm gën daa mel ne gars yi dañ la yónnee yàkkamti la de.
Billaay non, Yàlla baax na daal. Comme ni mu ko waxee rek, fii ne moom da ngay doon jàmbaar rek nekk si. Parce que jàmm gën mi moom amul jàppale. Waaw, fii booy ak mafia bi xam nga ñi nga nekkal ñoo lay jàppale. Te mbir mi dafa métti, xamul ma la. Voilà, instant bi moom ñun ñoo ngi fépp di làmb.
Macha Allah.
Mais Yàlla baax na, bu ñu waree wàcc si moom incha allah ñëpp nañu xam bu soobee suñu borom.
Dinaa fi ñëw ñu defaat beneen waxtaan ma yow.
Waaw, nice, loolu amul problème bu soobee.
Jaajëf gaynde gi.
Waaw, nice.
Laurent looy tàggatoo?
Waaw, comme noonu rek di jégalu ñëpp quoi. Yee, di jégalu ñëpp. Yee, wax gi fa la tollu quoi. Bu dee dañoo juum si ay kàddu. Waaw, ñi ngi jégalu ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, ndax tey jii nii maan si ñaram moo laaj bëre quoi. Xaar bi du yoon. Yee, incha allah.
Jaajëf, ñu ngi koy jaajëfal moom Laurent Ndiago. Saa su ne dañ koy contacter pour jël si ko, saa su ne mu ñu koy yombalal. Kon dañ koy jaajëfal di ko béggee bu baax a baax, di wax ne xale la, espoir la boo xam ne ni mu ko waxee noonu la demee. Ba muy ñëw ci làmb ñu bari xaar ñu ko woon ci fii mu egsi, mais jomam ak fullaam ak jàmbaaram moo ko egsilee fii mu toll. Kon tey làmb xale bu tolloo fenn fi bëgg ko di ci def ay moyenam di ci sonn, ñi nga xam ne ñoo dëkk ak mbëri wala ñi nga xam ne ñoo jege mbëri surtout nañ leen gën a jàppale, gën leen may courage, parce que làmb fi mu toll dafa metti. Mbër bu amul ku koy jàppale rek pour mu décourager wu day yomb, te moom jàmbaar la, bokkul ci ñi nga xam ne dañuy décourager wu, lu mu metti metti dina ko gérer. Kon dañ koy ñaanal Suñu borom eggaleel ko yoonam, lépp lu mu bëgg ci yoonam moom moo ko xam, parce que moom sunu waay la, moom xam na, man xam naa. Saa su ne am na loo xam ne dañ koy déggoo, kon ñu ngi koy ñaanal di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Jo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee di ko kontaane. Jaajëf gars yi.